Alhamdulillah.
Salaamaaleykum Seydina Abubakar.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Jaale bu baax a baax. Allahumma ighfir laha warhamha, allahumma ighfir laha warhamha.
Mbokki jullit yi, mbokki gurubu Oustaz Seydou Ly,
Incha Allah suba bu ma demee tafsir ñaanal ko bu soobee suñu ko Yàlla.
Noo ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di tàggee suñu benn tànta,
Oustaz, waaw, salaamaaleykum. Photo boobu laa lay sama tante la, dafa gaañu. Incha Allah
sunu benn yaay,
nekk Dakar foofu ñu def Castor mooy fi demee fay teere.
di tànta ci suñu xarit, suñu frère Abu Bakrin
Waaw, fi ñu demoon kër gi foofu. Incha Allah.
Ba,
Sama tante la.
Xajja Ummu Ba la tudd. Ñuy sàkku ci mbokk yëpp rek, incha Allah, ñu defal ko ñaan. Sunu tànta ju baax la, ju amoon taxawaay ci jaamu Yàlla, génn àdduna. Ñu leen koy jaale, di leen ko massaw, di ko jaale mbokk yi, di ko jaale mbokk jullit yëpp, di sàkku ci ñoom ñaan, incha Allah. Léegi léegi la ma Seydina Abubakrin Siddiq indil xabaar bi, moo tax ma leen koy yeggee, incha Allah. Mbokk yi, xam ngeen Abubakar ni mu toll ci ñun, xam ngeen Abubakar ni mu mel ci ñun. Liggéey bi ñuy liggéey di liggéey lislaam, ca premier yi la bokk. Lépp lu mu jàpp, lépp lu mu am, bokk na kook daara ji, bokk na kook ñun, bokk na kook mbokk yi. Ku mel noonu nag, bu xew-xew bi wàccee ci kawam, kon li ci sunu warugar mooy ñun ñëpp ñu taxaw ci, incha Allah, ñaanal ko. Yal na ko Yàlla tàbbal aljanna firdaws, yal na malaaka yërmande teeru ko, yal na Yàlla subhanahu wa taala boole ko ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws. Jazakumullahu xeyran.